Bindal ma ijaaza, defal mu yëpp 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 kër pare xaalisam ak yëpp kër fii pour ñu jox ma caaro yi laa dëkk. Te jamono boobu maa nekk ci kër ga di tarbiyaal kilifa yi, gars yi ku tarbiya ba àgg léegi maa lay doxal sëyru. Xëy na bu ñu àggee ba ma expliqué leen lan mooy sëyru, xëy na mu doog a pare nag pour indi ma fii caaro yi suñu koñ, benn kër gu nekk foofu, foofu la luyee woon pour man ma ñëw fa di tarbiyaal gars yi. Léegi nag ma doog ko tàgg, waaw, ne ko dama bëgg nga may ma ma dem suñ daara te ñëw. Ñu kii dem dellu siwaat. Bi ma demee sax taxul ma ñeme, dama dem sama fitu toogu man ma toog fii gars yi dañ may dóori bomb rek ma dee, xaaral ma daw dellu siwaat, ñëwaat dellu siwaat. Mais bu ma ñëwaatee dellu siwaat nga heure bu jamono boobu sama karaw bi fii la yegg, dama ko rasta ba ma àgg fii. Boo gisee maa ngi mel ni malaaka buy dox, xonk bët yu xonk cur, kurus moom li ma takk ci ay kurus moom kenn xamul nu mu toll. Mais dama daan toog nii di zikkar di seen gàmmu yi nii di way way naan ba benn meer ñëw ne ma may naa la sama bopp, wallaahi may naa la sama bopp, may nañ ma ci jabar, lu ne lu ne defal nañ ma ko lu ne. Pour bu ma toogoon di wax nii moom, pour te dire wax la ne bu fekkoon Yàlla mooy def sutura, mais alal ji ma ci daan dundee moom su doon loolu tey jii kon romboon naa fii bu yàgg yàgg yàgg. Te du ñoom li ñu am dañ la koy nangoo jox. Ñoom dañ lay def benn Yàlla boo xamante ni comme temps bu paas mi ngi tàmbale kër gi rëy na léegi ma ñëw te dañuy wax ne tarbiya ku am xam-xam mun ta tarbiya, boo tarbiya doo gaaw àgg. Te heure bi ma ñëw bu fekk na jàng naa lu bari, paa bi sax maa ko raw, mais bi ma ñëwee tey jii moom nag mu boole loolu nag pour bu ma joxaale lu ma satisfaire quoi, pour ma mën a toog. Loolu la ma dénkalee. Mais pour te dire wax la ci biir kër gi moom, ci biir kër gi moom sëy heure bu la neexee nga def ko moom, amul lépp amul waxaale moom, ndax comme ay Yàllaa fi nekk rek moom ku mu neex ci moom. Loolu fa nekk wala bi la. Loolu moom maa ngi ciy sant Yàlla bu baax ba ma ci tàbbi ko, mais samay morom ñëpp tàbbi nañ ci moom, ñëpp ci tàbbi. Dangay ñëw fii ma tëdd néeg boo xamante ni ay góor ak jigéen, kër gi ay góor kese fa nekk, ñëpp ay bokk pour tëdd, amul fii amul saa, tëdd nelaw, dañuy wir di wir ba tàng tëdd di nelaw. Mais maa ngi leen di fàttali 88 ji bokka xeex bi mu doon xeex ak mbokk sunnit yi foofu, bu doon wax naan kenn dootu fi conférence mu tas ci diine yi. Gis nga wird yi ñu doon ñun ñoo ko wird woon 1 milliard la tif, ñun ñi ñun la fayoon, ñoom ñoo ko wér. Parce que temps boobu waa mu tas diine bi ñu tàmbalee allahuma dammir abdi wa ahlahu boobu ñu nit ñu ngi topp ci suuf nag allahuma dammir Moustapha wa Cheikh Tidiane wa ahlahu. Ñu nit ñu ngi nekk ñu ne koo ci gis ñu ngi yore ñaari kur 1 milliard la tiif lañ ko wér paa bi na ko dara mënuñoo fexe ba sànk la. Te boobu waa Moustarchidine dañu fexoon ko sànk ko, parce que ñoom seen kii bu pare woon jibo ak ñëpp dañuy jékki rek ñu assommé leen ñu dee. Mais heure boobu tamit paa bi mi ngi xeex moom parce que fay nañ ko alal bu bari. Ñun ñi ñoo nekkoon wirdikat yi. Gis nga gaal la ñu luyee 900 000 la luyee benn gaal, gaal bi borom dëngaan la dëkk. Ci gaal bi la ñuy yéeg nekk 21 personnes ci digg géej gi. Dañoo dem ba ci digg géej gi ci diggu guddi fa la nekk di fa wird ay atomique yoo xam ne loolu moom bu wàccee ci Sénégal moom mu tukki. Ci biir ndox mi, ci digg ndox mi la ñu toog ñun ñëpp futteeku nag parce que kenn solu tubéy, kenn solu tubéy, toog yore suñuy kurus kumaay di dóor di dóor. Mais pour te di nga wax la suufee li muy yàq ci àdduna, Iblis sax yàqu lu toll, Iblis sax yàqu lu toll di dóor ay loo xamante ni ah pour li wax na ne gis nga Youssou Ndour mii am na fi ay temps yoo xam ne mi ngi am ay problème, paa bi rek la gëm moom, foog na ne ku dul paa bi du dara. Même pour wax la ne pour France bii ñuy wax nii paa bi moo géré woon seen lépp, mondial France bi ngay dégg nii paa bee géré lépp, lépp moo ko géré lépp. Fi mu wax ne suuf yi wax na ci Yàlla mu wala yaasu billah kon.